Welcome to the Bilingual School of Excellence Complex Sen Cœur.
Aux parents soucieux d'offrir un avenir radieux à leurs enfants, une seule adresse, le complexe Senker situé à Grand Mbao. Au complexe Senker, les bébés vivent dans un milieu adapté et encadré par des assistantes maternelles. Nous proposons un environnement familial, un milieu sain pour les tout-petits. Nos crèches offrent des conditions stimulantes pour la socialisation des enfants. Nous respectons les normes de sécurité et d'hygiène. Au complexe Senker, les crèches fonctionnent 12 mois sur 12 avec un système de vidéosurveillance dans l'enceinte de l'établissement pour assurer une sécurité parfaite. Les salles sont climatisées en période de chaleur. Nous recevons les bébés à partir de 2 mois et plus. En cas de pandémie, nous appliquons les mesures barrières avec des séances de lavage des mains obligatoires au gel hydroalcoolique ou au savon et à l'eau pour tout le personnel plusieurs fois par jour. Et le nettoiement des locaux chaque 2 heures à l'eau javelisée sont appliqués. Le complexe Senker comprend une garderie pour les enfants de 2 à 3 ans, un préscolaire bilingue, un élémentaire bilingue, un centre de loisirs. L'Institut met l'accent sur la maîtrise de l'anglais, du français, de l'arabe, ainsi que sur l'expérience de la vie, la culture du leadership et le travail d'équipe. Le groupe scolaire Complexe Senker est situé à la cité Sidac de Grand Mbao et à Zone B Amitié, près de la clinique internationale de Dakar. Appelez-nous au 77 110 93 79, 77 110 93 79. Complexe Senker, vos enfants, nos trésors.
Dal leen jàmm ci xibaar yi. Bokk na ci lu ci gën a fës lu tukkee ci mbas mi. Lu ñu mën a wax daal moo di ne noppeegu ñoo ko moom ba nga xamee ni rek demoon nañu bay tàkkalikook variant delta bi ñu déggatul woon kenn tudd ko. Beneen sous variant la ñu biral ci daal di koy dippee AYA2, ca réew Suisse la ñu ko njëkkee fësal ca njëlbeen weeru septembre bi, di wax ni sax moo gën a doy waar ndax ca réew tugal loolee tax seen cas yi di yokk. Sénégal nag femm nañu leen si ba ñu jël seeni matuwaay ci bépp variant bu am si mbas mi ak it si yeneen feebar yi. Bi de variant nag jot na jaar ci 27 dëkk ba song fa lu ëpp 10,000 nit ak ñeent ci àdduna bi yépp. Royaume-Uni ak France gën ca laale. Bu loolu weesoo nag, tey ci aljuma ji 1261 la ñu saytu. Juróomi nit ñoo ci amee jàngoroy coronavirus bi, juróomi itam xamuñu ku leen wàll, ñeent ñoo ca wér, benn nit daal di ciy sonn lool. Kenn ñàkkul bakkanam ci lim bi nga xam ne biral nañu ko niki tey ci aljuma ji. Danañu àddu ci langue politique beek ca local 2022 yi, diggante maire ya samp seeni ndënd ci gox goxaat yi. Of nag amatina ay gan ba nga xamee ni rek ay takk der taamu nañu féete foofee toll ci juróom benn doon prêter serment. Ab gendarme la benn taximan dal ci kawam ci autoroute bi ba mu mujjee ci rek ñàkk bakkanam. Yaa xam mbay mooy dal ci kaw Doudou Ka ma ay ndawam doon xeex ak ay ndawi Ousmane Sonko. Tàggat yaram la ñu koy tëjee ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taaxirlu tuuti, bàkk ba jip ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy dooree. Beneen sous variant la ñu biralati, dal di koy dippee Ayade, ca réewu Suisse la ñu ko njëkkee fësal ca njëlbeen weeru septembre bi, di wax ni sax moo gën a doy waar ndax ca réew tugal loolee sax a tax seen kaay di yokk. Sénégal nag femm nañu leen ci ba ñu jël seeni matuwaay ci bépp variant bu am ci mbas mi ak it si yeneen feebar yi. Bile variant nag jot na jaar si 27 dëkk ba song fa lu ëpp 10,000 nit ak ñeent ci àdduna bi yépp. Royaume-Uni ak France gën ca laale. 1261 la ñu saytu tey ci mbas mi. Juróomi nit ñoo ci amee jàngoroy coronavirus bi, juróomi itam xamuñu ku leen wàll, ñeent ñoo sa wér, benn nit daal di si sonn lool. Waaye nag kenn ñàkkul bakkanam ci lim bi nga xam ne ministère de la Santé et de l'Action sociale baaxee nañu ko. Gannaaw ba mu biralee démission wama ci commission ad hoc bu Assemblée nationale ba ñu dénk mbiru trafic de passeport diplomatique ba ñu doon tudd député ya, Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké dina janook taskatu xabaar yi tey si aljuma ji. Bu nu sukkandikoo si sunu ay naataango, janoowam ak taskatu xibaar yi dara waralu ko rek lu mooy benn ci wotoom ya ñu fekk ci parking am daal di koy jël te yëgaluñu ko, ba tax muy duut baaraam nguur gi ci lépp lu ko mën a dal ca section de recherche la koy amale. Yaa xam mbay mooy dal ci kaw Doudou Ka mi fi jotoon jàmmaarloo ko njiital kuréelu Pastef bi Ousmane Sonko ca diwaanu Ziguinchor. Yaa xama di laaj ci njëlbeen lan moo tax ñu xepp Seydou Sané, la tamu si teg ni askan wi dañu war a tey te dal, ndax nit day ñëw jóge fu kenn xamul, ndax Yàlla moo tudd sa wërsëg rek Macky Sall daal di lay signeel, nga bëgg a xëy rek saxi laaf yaakaar ni bu dul yow du doon keneen. Yaa xam di si teg naan benn waa Sambu kenn waru ko sofantal, ndax kenn la ci soldaar yi njiit réew mi Macky Sall, mu ànd ak moom nag ay jamono ba mu méttee lool, te ba muy xuus ak Macky Casamance ak Ziguinchor kenn sañu ko woon a def. Laaj ba mu sa teg mooy ne rek moom Doudou Ka kañ la gagné, ba tax mu siy teg ni balaa ñu naan wor faaw accord am, waaye nag njiit réew mi Macky Sall warul kenn ndax accord amu fa. Yaa xam mbay kaddu yu ni mel la baaxee Doudou Ka. Ndamal Thiès daal yoonam nar naa gudd laata muy antu. Talla Sylla nanguwul benn yoon tànneef ba ñu defub candidat wu bokk réew mi ngir rek mu taxawal fa Benno Bokk Yaakaar. Ci fàttali rek, gannaaw déggoo ba amoon diggante Idrissa Seck ak njiit réew mi Macky Sall, ministre de l'économie numérique et des télécommunications Yankhoba Diattara la ñu tànnoon. Ci ay kàddoom nag moom Talla Sylla, bu weesoo borom bi kenn mënu koo teree samp ndëndëm sa Thiès. Si ab déclaration bu mu def alxamis gi, biral na fa kuréelam nga mu taxawal dippee ko waa Thiès. Si noonee sax bàyyiwul gannaaw kii di patron wu réew mi Idrissa Seck, ndax xamle na ni réew mi bokkul bennoo, waaye dañu fo juux dong ngir seen bëgg-bëgg bopp. Teg si naan wareefu njiital réew mi mooy ñu boole, waaye ñoom seen wareef mooy ñu aar njiital réew mi, aarit Sénégal ak Benno Bokk Yaakaar, jéem a génne ñoo ñee juux si ñoom, xoolit bu baax ña sa dëggu, woo leen si waxtaan ngir ñu saafonte mën a dox ci ay bëgg-bëgg yi askanu Thiès. Si na mu sampee ndëndëm ngir toog ci mairie bi, wax na ni duñu xuloo, waaye danañu jël sigle ak logo wu Bennoo ndax moom la ñu taamu te moom la ñuy boole. Élection yi si base wu code électoral te ñaari liste waruñoo bokk ay tur, ba tax na bàyyee nañu leen ko di dippee seen bopp waa Thiès. Ndax am na jamono ji rek kuy teewal taxawu Dakar mi tey capital bi ak lu bari ci ay goxu département bi, moo di laaj ba ñuy biral ba nga xamee ni rek investiture yi la ko marqué, bokk na ci émergence Barthélémy Dias ak mbiru Soham Wardini, mu di la nga xam ne daal manees na féete sunu tontu ci échec gu leadership ba ñeel kuréelu Khalifa Sall gile. Moom mi fi ne woon meeru Dakar nag ak noppi gu doy waar la àndal, donte kuréelam gi ci tas la jëm, ni ko rek yenn ci ay naataangoom yi dajale lu bari ngir bañ a tontu laaj yi. Moussa Diaw, directeur en sciences politiques, mooy biral ni Khalifa Sall nit la buy xel ñaar fu mu toll ci njiit, koo xam ne la daal dafa am personnalité consensuelle. Bi si tegu moo di ci wàllu politique du nit kuy sukkandiku ca la mu taxawal di jël ndogal, te ci investiture yi naataangoom yi dañu ko fépp, mënul décider, moo waral rek kuréelam gi nekk ci ay jafe-jafe. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu microfinance ak économie sociale et solidaire, Zahra Iyane Thiam, moom la njiital kuréelu Benno Bokk Yaakaar bi jiital ci liste majoritaire ba ca diwaanu Sicap Liberté ñeel élection locale yi ñu dëgmal weeru janvier 2022. Zahra di si gërëm njiital réew mi Macky Sall ci tànneef bi, daal di koy bàyyi ay kàddu yu mel ne daal bi la tànneef day yokku ngëm-ngëm ba ma tey dëggal taxawaayam, ba tax na mi ngi koy firndewaat mbégte ma te koy wax ni dana yokku liggéey bi ngir jàpp ca lay tax ñu gañe Ndakaaru. Zahra di si woo ay naataangoom ya nekk ci kuréel gi ñu ànd booloo, ndax loolee tax ñu am la ñu bëgg lépp laloo ci liggéey bu set, ba tax na daal mi ngi tàllal loxoom képp ku bokk ci kuréel ga. Gannaaw ba mu weddee fàkk ba ñu doon biral ni def na ko, mu waxoon sax ni dafa toxu dong ndax mënatul yàgg si benn gox, lépp di ragal rek say su ne ay nit xàmmee ko ñëw faat ko. Bloc diaspora bi biral nañu ay image yu Adji Raby Sarr mu ànd seek waa këram. Ci yooyu le photo ajee ngi si fësal kanam gu wuteek la ñu koy duut baaraam ni mi ngi koy jànkonteel ci ay jafe-jafe. Ma nga naka jamono ji ca ngir da di dundu mbégte ya nekk ak njaboot gi yépp, dina gandikuwaale bésu procès bi. Mu wax ni sax dina si daaneel képp ku ko doon waxal lu amul te féete ka njiital kuréelu Pastef bi Ousmane Sonko. Ab takk der la benn taximan mbëkk ca diwaanu Thiaroye ba mu jee ci rek ñàkk bakkanam. Mbir maa nga am alximisu démb gi 28 bi 17 jotee ginnaaw tàkkusaan gi, ci autoroute ba la amee. Ma ngay wuyoo ci turu Abdourahmane Seck, moo féete woon ca foofee di wéyal liggéeyam bi yëfi di am. Ba nii nag jotaguñu beneen xabaar bu ñeel dawalkat ba. Xam nañu nag jamono ji ka fi nar a taxawal Benno Bokk Yaakaar ca Ndakaaru ñeel élection locale yi ñu dëgmal 23 ci weeru janvier 2022. Njiitu réew mi Macky Sall nekkit boppi kuréelu nguur gile, jëwrinam ji mu dénk lu ñeel wérgu yaram la tànn ngir mu teewal leen ci yooyu la jongante. Abdoulaye Diouf Sarr moo nar a jàmmaarloo bés boobee ngir jël ndam li.
Ab tànneef la nag bu rëy ci ay gët yi ña féeteeg nguur gi. Mbëru Tëngeej bi di Ama Neex dañu ko yóbbu ci yoon lu ñeel njublang ci ab suuf gu féete ca diwaanu Parcelles Assainies bu Kër Massar. Ko fa yóbbu nag ndawi commissaire Bara Sankare bu sûreté urbaine. Déglu nañu ko ci mbir mi ba noppi. Dafa joxoon nag mbër mi woto bu toll ci 12 million ci sunu koppar ak yeneen 2 million yu mu teg ci loxoom. Ama Neex weccoo kook moom ab terrain. La say ñuul nag da di rek boobule terrain SNHLM dañu ko joxoon beneen nit. Niki noonu nag kookee daal di dem si yoon jébbal fa plainte, waaye daal jàmbaari làmb gi kenn mënu koo gis fenn ci ay xabaar sax dafa génn dëkk bi. Fan yi ñu weesu, ab ndaw yi Sénégal bu toll ci 17 at la ñuy duut baaraam ni ca réewu Espagne ni dafa sàkku ab gune gu jigéen gu am 13 at ba ñu sax teg ko loxo. Waa kër ga ñoo ko yóbbu ci yoon. Ci procès ba nag, àttekat bi dafa teg ci ndoddam ni bu mu jege gune gi lu tollook 1000 mètres laata atu Yàlla ginnaaw bu génnee kaso, ak it mu ñàkk liggéey at ginnaaw bu génnee ci biir liggéey boobu sax tere nañu ko sa it mu ñeel ay gune yu fettagul ci nen. Procureur bi ñaanaale na itam ñu fay 1350 ci ay euro ci ab délit wu gaañu gaañu. Ci wàllu responsabilité civile itam mu fay 60 000 ci ay euro ñeel préjudice moral. Moom mi leen ñu duut baaraam dafa séjourné woon ca Espagne, bokk dëkkuwaay ak gune gi, donte xam ne atam mu sàkkoo ko fu kenn newul na ko rek procureur bi di birale. Ñaareeli fan ci weer wi ñuy dugg nii la ñu dakkat procès ba. Barthélémy Dias daal bu ko neexee weeru ci Ndeye Diouf ñeel xeex bi dox digganteem ak Soham Wardini ci mairie bu Ndakaaru. Responsable politique gu Taxawu Sénégal bi samp ndëndëm ca mairie wu Fass Colobane mooy biral ni capital bi dafa war a des ci yoxo yi kuréel ga Khalifa Ababacar Sall jiite. Ndeye Diouf nag nee na ñoom waa Taxawu Sénégal dañu war a fexe ba moomee Ndakaaru ngoonuk 23 ci weeru janvier gi ñu jëm. Niki noonu nag gisul keneen ku dul borom Mermoz Sacré-Cœur, ndax ca la mu xamle Barthélémy mën na jël capital bi su ko waa Taxawu Sénégal jàppale ak itam yeneen kuréel yi ëmb ci kuréelu kujje gi di Yewwi Askan Wi. Soham Wardini nag ci wàllu boppam, donte ne ñenn ci jigéen ñi moom la ñu féete, Ndeye Diouf la mu gis te mu ëppal ko solo mooy ñu bañ a ñàkk Ndakaaru, te kii di Barthélémy Dias mën na ko ndax min yëf yi. Ca diwaanu baax ñi la ñuy desandeek jigéen ña doon dox ñaxtu démb si alxames gi ñeel centrale à charbon ba ñu samp ci gox ba. Nee nañu nag na Banque africaine de développement bi bàyyi di financer projet yu ni mel ci Afrique. Ca baat ñi nag ñoom bëggatuñu ko faa gis. Banque ba sax biral na ni dina génn ci boobule financement. Ci seen ay kàddu, dañu bëgg banque bi sàmm ay kàddoom ngir benn kuréel bañ a tee dugal ko param ci centrale à charbon. Askan wi mën a nekk ci jàmm ndax ay jigéen dañuy liggéey ngir rek mën a dundal seen njaboot. Ba tax na su doxatul jaratul mu fay am. Ka yor seen kàddu di Fatou Samba moo ko biral ci biir Lumière Synergie bu développement organisation bu société civile ci xameelu BAD ñeel ba tey centrale à charbon bi ba ñu teg ci Sendou ca biir Bargny. Biral nañu ni daal xam nañu bu baax jafe-jafe ca amata doore ca élaboration bu plan d'action environnemental et social bu PAES weeru décembre atum 2012. Terewul nag jëluñu sa benn coppite. Ali Sagne, njiital LSD bekki ñoñam si la ñu xamle. Alioune Sarr dafa biraloon ay weer ci ginnaaw ni dana teewal Benno Bokk Yaakaar. Loolee sax taxoon ay naataangoom yu bari ànd seeg mer ba futu ci kuréelu gox ga mu nekk. Ay responsable politique yu mouvance présidentielle ñoo tiñaloon la ñu dippi ab déclaration pour jàkk si diggante bi. Ministre maire bi daal di juboo waat ak ñoom, ñenn ñi sax wéy di mel ak moom na woon bu njëkk. Waaye nag patron Benno Bokk Yaakaar bi dafa dëggal la Alioune Sarr waxoon bu njëkk ba nga xamee ni rek moom njiite réew mi Macky Sall taamu na meeru Notto Diobass bi di te jëwrin ji ñu dénk tourisme ak transport aérien Alioune Sarr. Ay kuréelu Benno Bokk Yaakaar dañu ko investiroon ay weer ci ginnaaw. Bokk na ci yooyee kuréelu APR bu réew mi, AFP, LD ak PIT, kuréelu ànd jëmuwaay bu Ndeye Fatou Ndiaye, kuréelu LDR Yeesal bu Ramatine, kuréelu ànd dooleel Macky Sall bu conseil départemental Moussa Gueye, kuréelu ndawi Cheikh Gueye yi ak ay kuréelu jigéen. Di fàttali rek ne Notto Diobass moo di njëlbeeni commune électorale ci département bi gannaaw Thiès ak 60 conseillers municipaux wam ak 20 électoraux ak juróom. Njiite réew mi nag jafandu ci Alioune Sarr ak ñoñam ngir Benno Bokk Yaakaar gañe bu baax élection.
Yu diwaanu Thiès nga xam ni rek Alioune Sarr la ñu jox nopp atum 2009 ba ndëgëni si. Dawalkatu woto yi daal dañu dëgmal grève 2 fan, benn ak ñaareeli fan ci weeru décembre bi ñëw. Cadre unitaire kuréelu dawalkat yi dañu taxaw temm ca la ñu mbëbët, donte ne jéem nañu leen génne ci lu ni mel, lank nañu nag daal di noppi ngir jaxal secteur bi ay bés ci kanam. Quotidien di ñu xamal ni ay kuréelu dawalkat yu bari jot nañu jébbalu préavis de grève général ngir ñu delloo leen seen ak yelleef. 15 fan gannaaw ubbi teg l'école yi ba ndëgëni si nag, gune yi jànguñu ca l'école Petit Thialy féete ci diwaanu Thiès. Li ko waral di rek ndoxu taw taw ak tata yu salte ya wër l'école ba, amit ak yoo ak yeneen feebar bu ne nag mën a bawoo ci lu ni mel. Waaye juru ndongo yi di ñaan meeru gox ba di Lamine Diallo mu nga soas lëf njàngaleem xale yi ci foofee, ndax lu ni mel doon na lu leen tëj lool ci ab njàkkare. Langue politique gi daal coow yi neen la lamboo jamono ji. Bamba Fall mi di maire sortant wu Médina mooy addu ci dombal tànk gañu takkalaat directeur général keesu dépôt et consignation CDC Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Njiite réew mi Macky Sall moo ko tànn ngir mu jiite li su Benno Bokk Yaakaar ci gox ba. Waaye nag jamono ji Bamba Fall nee na danañu génn dox ñaxtu ndax ragaluñu Cheikh Ba. Ma nga nag ca processus électoral ba nga xamee ni rek mooy jot caution yi. Kon ñi ngi xaar mu démissionné si ni mu gënee gaaw, ndax duñu nangu muy àtte ba noppi di far. Ndawal Seydou Gueye ñoom ñi ngi wëy di biral seen mer, donte woo nañu leen ci jàmm ak salaam. Juróom-benni takk der prêté nañu serment alxemisu démb gi 28 fan ca tribunal de grande instance bu Ndakaaru ñeel l'enquête ca Office national de lutte contre la fraude et le crime, OFNAC. Si noonu nag parquet bi ñëwaat na lu yàgg ci engagement bi takk der yi jël ak na mu toll, ndax ca la mu leen xamal, OFNAC kuréel la gu digne te képp ku fay liggéey da nga war a làmboo ay qualité, teg si jox cër liggéey wi te itam wéyal ko ci yoon, sa bopp rek ñor la ak nguur gi. Na ko ministère public bi di xamle laata mu leen di wax ni corruption lu doy waar la te day yàq nguur, kon nag taxaw ngir xeex ko cër bu mag lay laaj, ba tax na ñu leen di woo ci sàmm tekk deniers publics yi. Tàggat yaram la ñuy ndar keppee xibaar yi, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Sélectionneur u gaynde yi Aliou Cissé dana fësal aljuma 5 fan ci weeru novembre bi ñuy dugg listu jongantekat ya nar a jàmmaarloo ko Togo ak Congo ñeel éliminatoire mondial 2022 yi, ni ñu ko Le Quotidien di xamale. Alxames 11 fan ci weer wi ñëw, bu 19 jotee ginnaaw marax gi la ñu nar a dalal gaynde yi ca stade Kégué. Ab Marocain mooy doxal jongante ba, bu nu sukkandikoo ba tey ci ay xabaar. Liste boobee mooy doon ba mujj laata CAN 2022 ba amee Cameroun weeru janvier bi di ñëw. Mbokk yi, li leen andiloon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.